أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu tur boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu ànd ak yéen ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma. Yonent bi wax na ma ne: man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika ad'afu l iman. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu, wax ñu ne képp koo xam ne ci yéen gis na lu ñaaw, gis na lu bon, gis na lu ñu sib, munkaran, lu jaaduwut, mu ne fal yugayyirhu bi yadihi, na ko dindi ak loxoom, na ko soppi ak loxoom, na ko changé ak loxoom. Fa in lam yastati, bu dee loolu mu gis munu ci dara ci loxoom, fa bi lisaani, kon boog na ko wax ci làmmiñam, na taxaw dénoncé ko, wax li lu jaaduwul la, lii lu ñaaw la, lii waruta am. Fa in lam yastati, su fekkee mënoo koo dindi ci sa loxo, mënoo koo ñaawlu ci sa làmmiñ, mu ne fa bi qalbihi, mu ne nga mettitlu ko ci sa xol. Waaye nag saa yoo demee ba yëg ne mënatoo dindi lu ñaaw ci sa loxo, mënatoo koo wax ci sa làmmiñ, na nga yëg ne yaa ngi ci ñetteelu degré, wa zalika adaful iman. Lool nag mooy ngëm Yàlla gu nasax, loolu mooy ngëm Yàlla gu lot, loolu mooy ngëm Yàlla gu faible. Nit ki faible, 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 faible ba mënatul gis lu bon ci biir société bi mu dindi ko, mënatu koo wax ci làmmiñam, lu dul rek mu toog këram ci biir néegam di ko naqarlu. Su boobaa nag bu ñu yeggee foofu, mbokk yi, mooy alku nanu, torox nanu, ndax naqar dana nu rey. Fu nu toll danañ gis loo xamante ne lu jaaduwut la, danañ gis lu Yàlla bëggul, danañ gis lu yellul, danañ gis loo xam ne ab jullit waru ko def. Mbokk yi ci Yàlla, hadis bi dafa bokk ci hadis yi nga xam ne qaida la, benn règle la min qawaidi diin, ci règle diine yi. Hadis bi benn keno la, dafa yenu lu rëy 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 ci diine ji. Wa zahir, mu ne be dafa feeñ lool ne hadis bi dafa yenu genn wàllu diine. Lu feeñ la ne anna al insaan yalzamuhu al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar, dafa yell war ci nit fu mu toll muy digle lu baax di tere lu bon, xasba istitaati, comme ni mu ko mënee. Foo toll ci sa biir kër, danga war a di digle lu baax di tere lu bon, ci sa biir njaboot, ci say biir mbokk, ci quartier bi nga dëkk, ci gox bi ngay dund, ci dëkk bi nga nekk, la fa jaadu mooy ngay digle lu baax di tere lu bon, rawatina nag ci sa biir njaboot. Mbokk jullit yi, di digle lu baax di tere lu bon daraja bu rëy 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 la ci darajay diine, te dafa jaadu ci ab jullit lépp lu ñu wax ne Yàllaa ko bëgg wala yonent bi moo ko santaane, mu taxaw ci kemtalaayal kàttan. Te digle lu baax tere lu bon, sunu borom subhaanahu wa taala moo ko santaane, sunu borom subhaanahu wa taala moo ko bëgg, sunu borom subhaanahu wa taala moo ko digle. Looloo tax mu yónni yonent yi, looloo tax mu wàcc ay téere. Mbokk jullit yi, islaam dafa yoonal, yombal bu baax a baax a baax a baax a baax digle lu baax tere lu bon. Lu tax? Ndax daf koo def ci devoir yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Looloo tax mu ne fa in lam yastati, soo ko mënul. Kon ñépp a ko war a mën, ndax du loo xam ne Yàlla daf ñuy sant loo xam ne mënuñu ko. Looloo moo tax ci hadis bi yonent bi ne fa in lam yastati, soo ko mënul.
Danga ko war a mën ci sa biir kër, ci say njaboot, sa doom bi muy nekk liir wala juddoogul, nga ko war a préparer ba saa yu juddoo, ba muy nekk liir, ba muy raam, ba muy dox, lépp nga préparer ko ba soo ko digalee mu def, soo ko teree mu bàyyi. Mbokk jullit yi, hadis bi dafay wone ne al amru bil maaruf wa nahyi anil munkar min xisaalil iman. Digle lu baax, tere lu bon dafa bokk ci ngëm Yàlla. Ku gëm Yàlla kese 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 mooy gis loo xam ne jaaduwut, mu taxaw ne lii du fi amee wala lii dafiy dañ, jëf ci loxoom waaye wax ci làmmiñam wala naqarlu ci xorom. Dafa bokk ci melokaanu gëm Yàlla yi, way gëm Yàlla yi, ñuy digle lu baax di tere lu bon. Bal dafa bokk ci sax ci bunt yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne egg nga ci biir daraja, yow ngëm Yàlla mu ngi ak yow. Doomu ndey yi, nañu yëg ne annal imaan yatafaawat, ngëm Yàlla dafa sutante. Ngëm Yàlla dafa sutante. Dafa am ñoo xam ne ngëm Yàlla dañoo yegg ca combox ba, am ñu nekk ci digg bi, am ñoo xam ne dañoo wàcc. Ñooñu ñett nag la hadis bi boole. Ki nga xam ne dafay taxaw di dindi lu bon, di dindi lu ñaaw, moo xam wax la, moo xam jëf la, mu koy dindee ak loxoom, kooku ma nga ca kaw, ca combaxtalu ngëm Yàlla. Ki nga xam ne daf koy wax ci làmmiñam, kookoo ngi ci digg bi. Ki nga xam ne moom na moom ñaar yëpp munu ci dara, loolu day toog këram di onk ak di ko naqarlu, kooku kat wax dëgg Yàlla mu ngi ci ngëm Yàlla gi gën a suufee. Kon nag li jaadu ci ñun mooy sunu kemtalaay kattan tey ci waxtu wii nuy dund fii ci Sénégal, ci réew mii nga xam ne lu bon daanaka fees na biir kër yi, génn na di walangaan ci mbedd yi, tasaaroo na ci gox yi, daanaka dëkk bi suba wala ngoon, guddi wala bëccëg, doo toog benn bis boo xam ne déggoo loo xam ne bënn na sa tympan, wala nga gis loo xam ne sa journée bi yëpp dafay yàqu ci mbon. Kon nag ca la ca jaadu mooy kenn ku ci nekk ci ñun ñu taxaw delluwaat ca sunu diine, delluwaat ca sunu ngor, delluwaat ci sunu jom, di digle lu baax, di tere lu bon. Mbokk jullit yi, ab jullit day digle lu baax, di tere lu bon. Ngëm Yàlla dafa sutante. Am na ngëm Yàlla bu faible, ñenn ñi seen ngëm Yàlla dafa faible, ñenn ñi seen ngëm Yàlla dafa dëgër. Te loolu mooy mazhabu ahlu sunna wal jamaa. Te ñoom loolu ñu wax ne ngëm Yàlla dafa am yu kawe, am yu suufe, loolu ñoom am nañ ci ay dalil yu wér ci alquranul karim, am nañ ci dalil yu wér ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ngëm Yàlla dafa wuute. Am na ñoo xam ne dañoo nekk ca kaw, am ñoo xam ne dañoo wàcc. Sunu borom nee na kuntum xayra umma uxrijat linnaas taamuruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar wa tuminuna billah. Yéen yéenay ngën gi xeet, yéen xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni ma tànnee yonent bi mu nekk ngën gi mbindeef, ma tànn alquran muy ngën gi téere, ma tànn leen Laylatul Qadr muy ngën gi guddi, ma tànnal leen Màkka muy ngën gi dëkk, ma tànnal leen bisu àjjuma muy ngën gi bis, ma tànnal leen weeru koor muy ngën gi weer. Noonu laa leen tànnee yéen xeetu Muhammad, ngeen nekk ngën gi xeet. Waaye nag dafa am sabab. Lu tax di ngeen di digle lu baax? Taamuruna bil maaruf, da ngeen di digle lu baax. Wa tanhawna anil munkar, da ngeen di tere lu bon. Wa tuminuna billahi, ngeen gëm Yàlla. Kon xeet wi li tax Yàlla tànn leen mooy dañuy digle lu baax, di tere lu bon, dañuy jàngale lu baax, dañuy leeral lu baax, lépp lu ñaaw dañ koy sori te dañ koy tere fu nekk, ci biir kër yi, ci pénc mi, ci dëkk bi, lépp lu ñaaw dañ ko war a sori.
Alquran leeral nañu bu baax a baax a baax ci xadis bi, mu ne anna inkaarul munkar ala maratibi solasa.
Alquran Nee na teg digle lu baax, tere lu bon dafa nekk ci ñetti étape. Étape ba ci njëkk mooy jullit bi na koy dindi ak loxoom, ñaareel bi mooy na koy wax ak làmmiñam, ñetteel mooy na ko naqarlu ci xolam. Taxyir bil yad wa taxyir bil lisaan wa taxyir bil qalb. Nga changé ko ci sa loxo, wala nga changé ko sa làmmiñ, wala nga changé ko ci sa xol. Lii yépp nag li muy wone mooy masuliya al jamii, mooy responsabilité bu lislaam yéen ñépp. Wa kullu fardin min hazihi l umma mutalaba bi adai hazihi l masuliya. Kenn ku nekk ci ñun ci biir société bi dañoo sàkku ci yow ne yow danga war a taxaw ci digle lu baax, ci tere lu bon. Bàyyi ci biir kër gi, Yaay, mag, rakk, tànt, nijaay, jarbaat, maam, sët, ku mu mën a doon ci biir kër gi, war nga fee nekk di digle lu baax, di tere lu bon. Rawatina nag soo nekkee boroom xam-xam, imaamu jàkka, sëriñ nga, kilifa nga, koo mën a doon ci biir dëkk bi, ñun ñëpp dañoo war a am responsabilité ci digle lu baax ak tere lu bon. Kenn ku nekk nag ci ñun ci ni nga ko mënee. Loolu moo lay wan ne xeetu lislaam xeet wu baax la. Looloo tax Yàlla tànn ñu subhaanahu wa taala, gàll ñu responsabilité boobu, ndax loolu mooy liggéeyu yonent yi, loolu mooy liggéeyu nit ñu baax ñi, loolu mooy liggéeyu nit Yàlla yi, mooy al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar, digle lu baax, tere lu bon. Yal na Yàlla tabaraka wa taala saxal ñi ci loolu. Yal na Yàlla tabaraka wa taala def ñu ay soldaari lislaam yoo xam ne guddi ak bëccëg fu ñu mën a nekk dañuy digle lu baax, di tere lu bon. Jazakumullah xeyran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.